Boto Médio. Mais yow Tafi, yow sa yaram bi nga tatouage laa bëgg a xam lan moo ko waral.
Samay tatouage, man maa ko sentir.
Waaye jullit day def jëfi jullit waay ak sa nopp yi nga bënn di ma saf paxu duus.
Samay bënn nopp, man maa ko sentir.
Comme que yow lu ñu wax nga ne yaa ko sentir, léegi caleçon bu forox nag?
Man maa ko sentir.
Bokkutaan yuy gili di xeeñ rek.
Man maa ko sentir.
Bun bu ñuul kukk nag?
Man maa ko sentir.
Non. Mais yow sax tatouage bi foo ko defee?
Gabon laa ko defee.
Est-ce que loxo yi rek nga tatouage?
Non, non, non.
Ii, kon yow daal fépp nga tatoué.
Fépp tatoué naa sax fu ma ki warul tatoué.
Yow bàyyi sa caaxaan yi, te man sax damaa xamut ban xeetu artiste nga.
Artiste bu mel ni man, sénégalais ñu ngi koy soog gis. Tatoué yaram bi, bënn ay noppam, indi beneen look.
Waaw, man mii est-ce que du ab xus korondong laay waxal?
Non, non, non.
Te man sax damaa dégg ne da ngay diwu.
Man aw ma jotu ay toog naan maa ngi diw.
Léegi wax ñu rek lan moo taxoon nga doon diwu, ndax damaa dégg ne dangaa noboon Lili Joor moo tax nga doon diwu di ko jaay taar.
Dama ko noboon ba dof nag.
Am nga gel bu lay fóon?
Non, non, non.
Am nga gel bu lay raay?
Non, non, non.
Yow am nga xaalis?
Non, non, non.
Kon est-ce que du li nga amul xaalis moo tax gel yi wooy la fi?
Di nga ma gis man ni ma mel ni jigéen di ma ki bàyyi. Gi caga nga, maa ngi jégalu ci kàddu bi.
Ii, mais kii yëg na yow. Yow mii nag bay boo ko teele woo say garde bala mën a fi nokkos.
Xaaral sax sama garde rapproché yi ñëw taxaw sama ginnaaw, ma sori la tuuti.
Man lijjantuma yooyu.
Kon yow daal loolu feregew la.
Man yooyu feregew ma.
Mais yow ku la fekkoon fi nga toog nii, jël marto buy peese 50 kilos ne la ko kàng si bopp, nooy def?
Damay tëju jooy, mais kenn du gis sama rangoñ.
Kon yow daal doo jooy ba ñëpp xam ne rokkas nañ la ko.
Ndax buñ ko gisee tey dañ naan non, ñu ngi koy am.
Mais ban message ngay jàllale pour ñi lay saaga ci internet bi?
Ñooñu noonu di ma saaga, ñoo may ñaan samay dàll ak sama yee si perte si suuf ay message.
Allez les gars, c'était justement une blague, mais di leen gën a wax ni ngeen abonné te activer les notifications pour mën a rater yeneen vidéo yi ñëwaat.